Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi ak kilifa diine yëpp. Min ngeen ko suñuy écran. Tey nag ñu ñëw fii nag ci li nga xamante ne moom mooy bërëbu liggéeykaayam fii ci Scorpion. Ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Makan Mbengue, sama laqal. Ah, di ko ziyaaraat bu baax a baax, ndax gis nañ ni temps amul, mais wax dëgg Yàlla mu jël temps am fas yéene waxtaan ak ñun ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokki internet yi, di ko ci jaajëfalaat bu baax a baax. Mais du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Thier, sama cadreur, du nuyu suma confrère yi ma ci fekk, ku ci mel ni Serigne suma doom borom seen làmb, ak ki nga xamante ni moom mooy Badou cadreur am, ñu ngi di ziar ñoom ñëpp. Makan Mbengue, maa ngi leen nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay, parce que da ngaa laqale. Non, yow yàlla nga am jëkkër, yàlla nga nekk ñaareel sax. Waaw, bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu monde lamb, di nuyu waa diaspora, di nuyu Fallou Ndiaye, sama xarit, sa patron.
Sama non, yaay sama patron.
Ah.
Moom nee na yaay sama PDG.
Ah, kon baax na. Vraiment di nuyu équipe Gaston Production bi yëpp, ah, jiitale ko ci Père Gaston, di ko ñaanal wér, gudd fan, vraiment mu dellu si ci ay activité am. Ah, su ma ci paree nag, di nuyu képp koo xamante ni da ngay bëggee làmb, nuyu suñu président Macky Sall aussi nga xam ne moo jiite suñu réew mi, di nuyu kilifa diine yëpp, nuyu suñuy waajur bu baax, suñu famille bi yëpp, suñu mbokk yi, di nuyu Abdoulaye Ndiaye nga xam ni moom vraiment sama bras droit, mën naa ko tuddee, man tamit may bras droit, parce que duo de choc la man ak moom. Et puis waaw, loolu dëgg la. Di nuyu équipe Gaston Production bi yëpp vraiment. Su ma limee rek damay juum. Ah, saison bi daanaka mën nañ wax ni que neexoon na lool, parce que soo seetee ba seet bu mu ubbee ba léegi, Gaston Production chaque 3 mois def na benn grand combat. Donc ci rythme boobu lañ bëggoon topp ba finalement biñ ko naroon tëjee mooy bu le 30 juin bi, juillet bi plutôt. Cat, waaw, mën nañ ko tuddee cat, lu Yàlla dogalul, loolu nañ ko mën a waxee. Donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Nuyoo bi am na solo. Fañ bëgg na tàbbee Thier, foofu la ñëwee. Makan, tey saison ren bi mën nañu wax ni Makan saison tëj na gannaaw bu nekkul yeneen combat yi nga xam te ni tëgg na ko jëm déwén. Tey soo ñu doon jox sa bilan, ñu gis ni Balla Gaye nga signé contrat, su ma jumul 4 combats. 4 combats yi gis nañ ni Bombardier bëri na fi, ak Gris Bordeaux bëri na fi, Balla Gaye bëri na fi, ainsi de suite, ainsi de suite. Waa kulim doo matal ak combat espoir yi nga xam te ne tëgg nga ko, ay ñoom Serigne Ndiaye et tout. Tey bu ñu doon defal bilan sa saison Gaston Production.
Bon, lu ma ci wax rek mooy satisfaction totale. Voilà, satisfaction totale. Su ma nee satisfaction, Du ma wax, damay wax aussi ci côté amateur yi, ñii di béggee làmb, parce que xam naa ni bégal nañ leen, ndax genre façon combat yi ñu fi tëgg yëpp amul benn bu ci naqari. Am na benn sax mooy soog bi ak Marley, nga xam ne boobu moom vraiment kenn xaaru ci woon loolu, ak lu ñu doon waxante ak nu mu finiree, doy na waar. Boobu daal laay jël comme journée boo xamante ni daal journée bi neexoon na, mais li ko yàq mooy finalité combat bi ci match nul bi. Donte match nul ci sport la bokk, mais au moins suñu bëree woon sax ba yëfi neex, su boobaa match nul bi gars yi dinañ ci tàccu. Mais comme bërewuñu woon, bon, moo tax soo bi nga xoolee match bi dafa jeex rek, ku ci nekk di xuntu di wax di. Mais xam naa ni ils vont revenir fort ba pare gën a gëm seen bopp ba pare, parce que mbër moom soo gëmee sa bopp di bëree rek, da ngay am public, da ngay am amateur yi. Sooy bëree dañ lay neex, sa supporter su doon dañ demoon dinañ dellu si, ndax dinañ xam ni que kii kat gëm na boppam. Donc ñu leen di ñaanal Yàlla rek ñu gën a am kàttan gi, gën a am bayre bi.
Tey dundu cure-dent bi. Beneen bi mooy wax nga ko Makan, ñu sumb combat yoo xamante ni ñu bari dañoo waxoon est-ce que mën nañ ko. Suñ papa Gaston di ko nuyu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla manqué nañu nag ci mbala geek yooyu yëpp, dama ko sonaloon, di ko ñaanal Yàlla wér mu ñëwaat, ndax namm nañ ko trop. Tey nga sumboo woon ko ak papa Gaston, ñu gis ni suñu père suñu juumul benn combat la ci ñëw taxaw ba ma ñaar li ci des Makan àggalewu ko. Tey li nga xamante ni moom mooy absence père Gaston ci combat yëpp, Makan nan la ko dundee psychologiquement, nan la ko dundee?
Man lu ma ci wax rek mooy dañ ciy sant Yàlla, parce que Yàlla moo ko bëggee woon noonu. Donc dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ba pare aucun regret, surtout moom de son côté, parce que teel na ma préparé. Donc su toogee woon benn côté rek bàyyi ma may dem, c'est parce que sentiroon ni que kii kat pare na, mën naa dem. Moo tax amu ci benn déception. Saa suñu nee tey mu dee, fekk foofu la gënee defar. Donc loolu dañ koy sant Yàlla. Voilà, ndax ndimbalu Yàlla aussi ci la bokk ak ñaanu waajur surtout, ndax ñaanal nañ ma. Donc dama leen di ñaanal man tamit, man mënuma leen fay, dama leen di ñaanal rek ba pare bàyyi leen ak Yàlla. Yàlla may leen wér, ñu gudd fan, ñu fekkee njëriñ yëpp. Loolu rek laa leen di ñaanal, ndax loolu su ma ko amuloon, lii may def nii du ma ko mën. Donc di lancer waale beneen message boo xamante ni mooy na nit ñi fonk seen waajur bu baax, ndax fii waajur mooy lépp. Waaw, waajur mooy lépp. Donc soo ko ñàqee rek ci ngay xam ni waajur mooy lépp. Donc ñiy dese seen waajur nag, nañu fonk bu baax, di dox tamit seen bëgg-bëgg. Loolu daal moo am solo.
Su ma juumul kon Makan dina dem benn moment boo xamante ne muy tëgg combat. Bien vrai que ni Makan chaque jour day présent ci côté papaam, mais à un moment donné dafa mel ni ni ngay waxee Père Gaston daf ko manqué, manqué na ko ci am na yenn yoo xamante ni peut-être bu fa Père Gaston nekkoon, bien vrai que ni lépp baax na, mais dina am leneen lu mu soppi. Dafa mel ni Père Gaston dafa la xaw a manqué ci yooyu.
Non, Père Gaston manqué na Makan, manqué na Laxaat, manqué na ñëpp. Yow sax manqué na la, ndax xorom la si làmb déjà. Et puis gis Père Gaston ci làmb lu ne la. Ginnaaw Yàlla, suy làmb yegsee fii moom la. Su ngeen amee fitu yëkkati ay micro di ci liggéey, parce que làmb moo yegg si fii. Donc suñu sant Yàlla ba pare, moom tam nañ ko gërëm. Waaw, parce que indi na, yëkkati na làmb foo xamante ni kenn foogeewu ko woon. Làmb demoon na ba daanaka mooy loolu. Moom tam mu nekk ci gëm boppam, jaay na ci lu ne, ñàkk na ci lu ne, mais au moins am na benn satisfaction boo xamante ni nit ñi mën nañ ko ko seedeel.
Durant combat yi nga tëgg yépp, ndax Balla Gaye nga jox quatre avance, ñi ne ay milliards lañ ko jox ci combat yi, contrat yi, wax ji bari woon na. Te ci ban combat Nga gën a am satisfaction durant bi nga tëggee ci, bien vrai que ni yëpp réussir na, mais combat boo xamante ni taxaw nga fier sa bopp neex carrément fii lii nii ma def tey, même bu doon Père Gaston man def na lu ëpp loo xamante ni gis nañ àdduna bi yëpp ki, mais ban combat nga ci gën a sentir sa bopp ne bii moom 200%?
Combat boobu, est-ce que ñëw na? Ñëwagul de, mi ngi ñëw.
Ok, mais ñëwagul.
Mi ngi ñëw parce que li ma def nii, damay sant Yàlla gaa, mais li may séntu moo dàq, te maa ngi ñaan Yàlla mu ñu yegg ci ak jàmm ba li ma nar a def nit ñi naan kii kat jàmbaar la, donte li fi jot am yëpp neex na, mais ci jot am yëpp, pour répondre à ta question, Balla Gaye Boy Niang bi amagu fi morom.
Moo ci ëpp réussite.
Amagu fi morom.
D'accord, ci côté billet, ci côté xaalis bi wala ci côté lan?
Ci côté yëpp, ci côté yëpp, mobilisation, encaissement, pay-per-view, ci côté yëpp.
Tëgg Balla Gaye neex na.
Balla jàmbaar la, ku sañoon tëggu ko, mais du ñëpp ko mën a tëgg. Balla dafa defar boppam, dafa am ñaanu waajur, mën nañ ko wax Double Less ñaanal na ko, yaayam ñaanal ko. Donc moo tax ma ne la soo amee ñaanu waajur rek, Yàlla dalay jàppale ci lu bari. Donc Balla Gaye noonu la demee. Ba pare Père Gaston jël ko def ko doom.
Foofu laa bëggoon ñëw, ndax dañ naan sax yéen.
Père Gaston jël ko def ko doom. Donc Balla Gaye su yegsee fii tamit, ah, ginnaaw Yàlla cachet yi la de, cachet yi la.
Ci dañ naan seen favori, ndax yéen da ngeen ko, dafa mel ni comme si c'était que ni da ngeen koo kii daal.
Non.
Parfois da ngeen naan da ngeen naan Xaw ma nu ko gars yi di waxee.
favori. Dañ koy faral.
Waaw, que ni Gaston Production dafa faral Balla.
Non, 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 loolu amul. Loolu promoteur bu nekk am na mbërëm, loolu gis nañ ko. Balla Gaye du ma ne mbëru Gaston la, Balla Gaye doomu Gaston la. Eumeu Sène du ma ne du doomu Gaston de, parce que mën nañu wax ni que li ñu defal Balla Gaye moom lañ defal Eumeu Sène rek. Boo moytuwul sax li ñu defal Eumeu Sène, est-ce que ëppul?
Kon Balla Gaye ko féete.
Voilà, donc mi ngi noonu. Avant ñooñu di ñëw, kan la woon? Du Moustapha Gueye? Avant Moustapha Gueye du woon Manga? Étape par étape la rek.
Kenn ku nekk.
Étape par étape la rek. Mën naa wax man maa ngi nii di dem, man su ma neexee wax Franc ak Doudou Sané ak Serigne Ndiaye, ñoom laay def doom wala def leen frère wala def leen rak. Affaire yi noonu la rek. Gunge champion ku nangu, ku woyof nangu ñu gunge la ci carrière, da ngay neex a àndal. Loolu tam message la pour yeneen mbëri ñu xam rek.
Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy seen fin saison, le 31 juillet wala le 30 juillet, le 31 juillet, le 30, ñu doon xaar combat boo xamante ni Eumeu Sène Balla Gaye, mais ñu xool avant Eumeu Sène Balla Gaye, Balla Gaye ba mu bëree ba tey ceer polémique yi bari na, ndax Balla Gaye dafa bëree daanu si Boy Niang, ñu ne Balla Gaye du bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Avant te yéen a ngi doon préparer seen combat, dégg nañ Eumeu Sène def na ci sortie ne déggoon na ay nit di ko wax mais foogu ko woon. Ñi ngi naan sax Gaston Production Makan Mbengue xamoon na ni Balla Gaye du bëre, mais du doon lërë gaa yi jël date. Tey combat Balla Gaye Eumeu Sène, ban clarification? Ndax gis nañ ni version yi bari na, dégg nga ko, lan nga ñu ciy indi?
Lu may wax rek mooy fii Sénégal lañ nekk de, wax bi moom kay dañuy wax rek. Ñii di wax loo xamante ni wóoru leen, yàlla na leen Yàlla jéggal. Donc moo tax may wax toujours, nit suy wax rek na xam li muy wax lan la. Am na benn nit ku baax, lu muy wax mooy fen bu yàqal nit, bés dana ñëw dëgg mooy defar, mooy yàq ki fen pour bëggoon lu yàq loolu. Xaw ma ndax comprendre nga, xaw ma.
Xam naa li nga wax, waaw, comprendre naa li nga
Nit jóg fen pour yàq nit kooku, bés dana ñëw, dëgg mooy ñëw yàq nit kooku bëggoon yàq ci fen.
Parce que nit dina yàq nit, fekk après yow mi ko bëggoon a yàq.
Yàq nit ki ci fen, dëgg ñëw yàq kooku ci ay fenam. Nit ñi nañuy sóoraale ëllëg. Fii àddina la, xam nañ lépp. Dee leen gis Makan muy dem nii rek, ñu naan: "Ah, kii dof la, xamul dara."
Yaa ngi sànga.
Nit ñi nañu gëm Yàlla, man foofu laay waxee. Nañu gëm Yàlla.
Mais kon Eumeu Sène, Balla Gaye, Makan xamul woon ni combat bi jàpp na datam, mais moom leer moom jàppoon na ni Balla Gaye day bëri.
Xam nga nit ku tëgg combat am nag, jàpp date, joxe avance, mais vraiment kii nit kiy investir, mais yàqamtiwul jour bi ñëw jot mu am ci lu mu ciy am, mbëri am ci liñ ciy am, bégal réew mi, amateurs yi foo kafre fi, ndax làmb, gis ngeen làmb fii nu mu mel suñu dëkk.
Mais est-ce que nekkul tamit li nga deful li nga xam te ni moom mooy face to face? Gis nañu suma juumul benn face to face ngeen def muy TFM, TFM boobu kese wa.
Waaw.
Te Gaston Production ay combat am danaan jax.
Non, non, attends, ñu ngi doon ci préparation, mooy premier vingt combat Franc Forza. Gaston Production étape par étape lay liggéey. Su jógee ci biir combat, combat buy ñëw moom lay pare. Pare nañ ci la 21 kii bi ñu doon pare beneen face to face, mais balaa face to face boobu naroon ñëw, ci la Balla Gaye dugal médical. Léegi loolu si mën.
Ok, yow Balla ba muy dugal médical, yow yëg nga ko wala nii nga ko déggee?
Non, le matin buy kii bi di kii ne ma Balla Gaye dafa blessé. Xam naa ni du mën a am, ñu ngi nii di dem CNG. Après bon, ci la ko Sénégal gi yëpp yéegee, puis après bon voilà. Mais léegi nag nit ñi di wax, ku toog wax.
Parce que Sénégal ñoom xamoon nañ ni am dafa mel ni dañoo amoon information ko ne Balla Gaye Eumeu Sène du am.
Waay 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 waay, gis nañ fi Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Ñaata nit a waxoon.
Loolu yëpp am na, ñu dem ba ciy dugalaat sax affaire xaalis, que ni Makan la mu mënoon dafa xam ne li mu investir dafa bari, affaire daa commencé jeex, xaalis dafa commencé kii.
Waaw, am na ñuy ñaan lool de, am na ñuy ñaan lool, waaye comme li may faral di wax rek, fi Yàllaa fi nekk, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañ. Ñii di wax loolu tamit, baal naa leen, Yàlla na leen Yàlla jéggal, ndax ku nekk xam nga sa bopp. Sénégal nag moom, gars yi dañuy wax rek, loo def lu baax ñu wax, soo defee lu baax ñu wax, soo defee lu bon, Yàlla nañu ci Yàlla dimbali que lu bon loolu Yàlla teggil ñu ci lu bari ba kenn du gis lu bon lu ñuy def, parce que ñun lu baax rek la ñuy bëgg di def. Mais nag am na ñoo xam ne soo defee lu baax tamit duñ ko gis. Donc moo tax ma ni Yàlla na leen Yàlla jéggal rek, parce que man bëgguma nit ñi di bàkkaar en fait, parce que man damay am yërmande en fait. Dama lay xool nga yéene ma lu bon, man ndeysaan dama lay baal ba pare yéene la lu baax. Loolu rek laa yéene doomu jàmm, doomu loolu laa yéene doomu sénégalais. Musuma yéene nit lu bon, te Yàlla na bu ma mës a yéene nit lu bon. Man nag ku ma yéene lu bon nag, baal naa la, duma sax wax bàyyi naa la Yàlla, waaye Yàlla mi ngi fi, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Xam naa ni su doon loolu la, xëy na du ma teg plan pour ay saison prochaine wala leneen ak leneen.
Problème.
Waaw, loolu moom problème xaalis moom ñëpp koy am, ndax jamono ji dafa metti. Waaye Gaston Production bëri na ay pexe. Du ma ne am na xaalis de, waaye bëri na ay pexe te am na ay nit, voilà.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg Fuuf làmb ji.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Move, damn you look stupid. I feel